Wondaake yo Mayrama Ali Diarra Fall. Mo ñiiwa wonderake, wondaake yo kodda wonderake. Mayrama Ali Diarra ko dimo dendo ñalaande. Kodda Sala Kunadi dimo dendo ñalaande. Hono laabi pariɗi mettude weñaade, ɗacci kodda ene darta dañal ye. Ko laabi Dubai ɗi mettude weñaade, ɗacci kodda ene darta dañal ye. Ko hono laabi en ɗo mettude weñaade, ɗacci kodda ene darta dañal ye. Ko laabi Amérique ɗi mettude weñaade, ɗacci kodda ene darta dañal ye. Bokar Mamoudel kay ittanima geɗal ye. Wayo ele. Wayo ela, wayo ele. Wayo ela.
Adja Marème Fall, coordonnatrice madame Diaw. Nit ku baax ko nga xam ne mooy baaxkat boobu nekk Paris. Tubaarkàlla nag dëkk Sadel. Di jàppale nag Macky Sall ak Marème Faye Sall. Xale Sadel yi nag tey am bis. Tubaarkàlla ñu boole ko ci. Liñ naan ku defar dëkk bi la ñu wax. Ak ku dëkk ci dëkk bi, waaye moom ci dëkk bi la dëkk. Tubaarkàlla waa Sadel merewul ko benn yoon. Ndax bis bu tolee nii, waa Sadel jël ko. Tubaarkàlla, marraine ko bis bi ak Cerno Yaaya Ndongo. Ah, fin jàpp baax na. Ndax nit ku bëgg bokkam, ku bëgg nitam, ku mën mbokkam, ku mën fameem, ku mën mbokkam, ku bëgg Marème Faye Sall ak Macky. Ku bëgg Macky Sall, lii muy def yëpp jàppale Macky rek la. Moo tax délégation baa ngi ni tubaarkàlla, ñi ngi nii def délégation bu mag. Kii Mbuur la jóge, ñi jóge Pikine, ñi jóge Gandiaye, tubaarkàlla, ñi jóge Tiwaawan, ñi jóge Mermoz, ñëpp ñëw rek ngir bis bi. Añ nañ ba suur, naan nañ ba màndi, defa nañ ba mu baax, jox nañ ñu togg añ. Tubaarkàlla, ñu taxawal ko taxawaay bu rafet. Ñëpp ngi nii taxaw, délégation baa ngi nii. Ndax jëmmal ko fi rek, nekk fi waaye mel na ni mi ngi fi. Ñu dikkul it ñëwal nañ leen. Ndax bu kenn ñëwee rek ñëwal nañ ñëpp. Di kontaan ci moom.
Maaleykum. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq. Ah, bés bi nag moom, tabarkàlla, macha Allah, borom bés bi ni mel. Adja Marème Fall, borom Sadel. Ris démb tey doog a ñëw. Baax démb, baax tey. Bëgg ay mbokkam. Bëgg mbokkam a tax mu nekk ca France. Plus de 40 ans. Gone Sadel ji jurit gannaawam di organiser seen programme bi, di ko parrainer. Gone Sadel yi di ko judd barki démb di ko parrainer. Loolu baax a ko waral. Fàttewu ginnaawam benn yoon. De ñu France rek daal di judduwaat. Tabarka.
Maaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee lu bëree bëree bëri, macha Allah. Ah, di bëgg nag ci jeunesse su Sadel ñi nga xam ne tey ñoom ñoo waral coow li. Marraine la brave dame, la dame sociale, la lionne de Macky Sall, macha Allah, muy Ajaratu Marème Fall, macha Allah, la grande coordinatrice du Paris 18e. Ajaratu Marème Fall, macha Allah, ñun ñi kontaan nañ ci moom, kontaan, macha Allah, suñu ustaas Yaya Ndongo, macha Allah, ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk Sadel, waa jeunesse Sadel jox leen cër. Bëgg nañ si ñoom lu bëree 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 bëri, di kontaan si ñoom. Marème Sall mi nga xam ne kenn safu ko lu dul le président de la République, kenn safu ko lu dul la première dame, macha Allah, ànd ak nag ñii jigéen ñu mun góor ñii nekk ci ginnaawam, ñuy yëkkatindoo di tegandoo. Donc tey dañ fi ñëw rek représenter madame la marraine, représenter aussi Yaya Ndongo, oustaz Yaya Ndongo, macha Allah, di kontaan si ñoom rek, di leen bégal, di naan rek vive la jeunesse de Sadel, vive Marème Rema 2, macha Allah, kontaan nañu, vive la lionne.
Mass Fall mi nga xam ne sunu caami da yàqalun dara. Jàppale Macky Sall, jàppale Marème Faye Sall, jàppale waa Sadel. Tubaarkàlla nag, bëggi bokkam, Baax lool Fall, coordinatrice Paris, madame Diaw, nit ku baax kooku nga xam ne social moo ko ñor, ndimbal moo ko ñor. Ma nga ca masque ya, ma nga ca social ba, ma nga ca suukaru koor, ma nga ca xar ya, ma nga ci lépp, bàyyiwul dara. Kuy social rek, Marème Fall nga dimbali. Moo tax nag moo nu yabal tey jii nag ñu ñëw fii nag, tubaarkàlla, ñu nuyu waa France yëpp.
Waaw, tey Ajaratu Marème, bëgg nañu nag le président de la République gestu Ajaratu Marème Fall. Gis, bëgg nañu aussi la première dame gestu Marème Fall, ndax Marème Fall, macha Allah, jigéen ju mun góor la, te dara safu ko lu dul le président, dara safu ko lu dul Sénégal, dara safu ko lu dul Sadel, macha Allah. Bëgg nañu nag mu gestu ko bu baax a baax a baax te teg ko place aussi, ndax macha Allah, c'est une dame de fer, c'est une brave, koo xam ne ne ci social rek lay dox. Waaw, kenn fekk ko ci nag, bëgg nañu nag ci li muy liggéey ñu fexe ñu fekk ko ci. Di gërëm tonton Mansour Fall, macha Allah, moom mi nga ñëw, moom mi ñëw tey jiite délégation bi, vraiment kontaan nañu ñoom.
Aujourd'hui, notre village brille par son éducation et son instruction. Nous avons en effet plusieurs étudiants répartis dans plusieurs domaines d'éducation et des diplômés dignes de considération. Ceci n'est rien d'autre que les fruits des arbres plantés laborieusement par les Sadelois, notamment nos émigrés qui n'ont eu de cesse de se démener afin de doter le village en infrastructures éducatives et en matériaux pédagogiques. Sans oublier les innombrables efforts fournis pour accompagner la communauté estudiantine sadeloise qui sont, rappelons-le, confrontées à de nombreux défis, dont nous ne saurions passer sous silence celui du logement qui va crescendo en raison de l'accroissement du nombre d'étudiants chaque année. Si le problème de la scolarisation est en grande partie résolu, un autre problème pointe insolemment son nez, c'est celui de l'emploi. Car toute poursuite d'études est nécessairement motivée par une perspective professionnelle qui viendrait récompenser les efforts et les sacrifices consentis par l'apprenant, et aussi d'apporter un retour sur investissement pour les parents qui n'ont ménagé aucun effort pour notre réussite. Mais malheureusement, l'emploi stable est devenu la chose la plus rare dans notre pays. Une situation qui peut s'expliquer par plusieurs facteurs dont nous ne sommes guère en méconnaissance de cause. Toujours est-il que rechercher du travail est devenu un travail pour nous. Ironie du sort. D'où la pertinence de notre thème, insertion professionnelle et entrepreneuriat en milieu rural. De l'eau en abondance, des terres arables à perte de vue, un environnement favorable à l'élevage et plusieurs autres potentialités, des opportunités en or pour qui veut créer de la richesse. Notre conférencier nous édifiera davantage. L'avenir est dans les campagnes, nous disait un de nos professeurs. Alors, mes frères et sœurs, braquons nos regards sur notre terroir. Là peut se trouver notre salut. Au demeurant, nous devrions aussi nous orienter vers des études plus professionnalisantes, à l'instar des ISEP, qui offrent des formations clés pour la réussite sans trop s'éloigner de chez nous. Le conférencier, très cher oncle Hameli, homme de culture et de science, m'excusera sûrement pour mes intrusions sur son thème. Avant de terminer, je me dois de parler du défi majeur auquel les étudiants sadelois sont confrontés, celui du logement à Dakar. Nous appelons nos chers parents à accorder encore plus de considération à cette question. En effet, l'amicale compte plus de 30 étudiants régulièrement inscrits à Dakar et ne dispose que d'un appartement. De plus, chaque année, le nombre s'accroît considérablement. Nous craignons de ne pas, à l'avenir, trouver un logement pour tous nos étudiants. Pour finir, nous devons comprendre une chose très importante. L'émigration, qui a été jusque-là la première source de revenus pour notre village, devient de plus en plus inaccessible, mais aussi très sélectif. Et aussi s'essouffle en raison de plusieurs facteurs dont nous connaissons. Les pays de destination se barricadent de jour en jour. Y entrer relève maintenant d'une véritable recherche de la quadrature de cercle. En conséquence, nos villages se voient ainsi privés d'une manne de financement considérable. La seule alternative qui s'offre à nous s'avère être l'éducation et la formation pour un capital humain compétent et présent dans tous les secteurs professionnels de notre pays. Ce faisant, notre village réalisera son développement sur tous les plans et ses enfants n'auront plus besoin de traverser océans, déserts et forêts en recherche de leur subsistance. Enfin, J'aimerais partager avec vous cette strophe extraite d'un poème de Léopold Sédar Senghor dédié aux tirailleurs sénégalais. Notre noblesse nouvelle est non de dominer notre peuple, mais d'être son rythme et son cœur. Non de paître les terres, mais comme le grain de millet de pourrir dans la terre. Non d'être la tête du peuple, mais bien sa bouche et sa trompette. Je vous remercie de votre attention. Vive l'éducation, vive Sadel, vive Ameres. Ɗi fof ko wiide tan, so tawi ene wiyeteno Sadelnaaɓe njanngaani, mi sikku kam hannde ɗum ɗoon hankadi ne wonti huunde ɓennunde. Sabu hannde so Allah eɗen njogii hedde 40 walla 30 étudiant ɗo e université. Jaŋde natti wonde caɗeele men, caɗeele men hankadi ne ko liggey. Donc noon holno mbatten haa sukaaɓe men mbaawa liggaade? Ɗum tagi thème mo ƴettuɗen o ngam notre éminent journaliste kaw men Hammeli yewtana en. So tawi en ƴeewi to ngummiɗen to, Allah ne waɗi ene heewi kala geɗe mo nganndanɗaa hoore ma, ballooje yimɓe no dañiri. Eɗen njogii maaje, eɗen njogii leyɗeele, eɗen njogii jawdi, kadi eɗen njogii sukaaɓe ɓesngu. Donc noon heddi tan ko volonté, heddi tan ko peeje no ƴeewirtee ngam yimɓe ndutto, mbaɗa toon créé nganndanɗaa hoore ma ko wiyetee geɗe dañal ko. Ko heddi ko, ko faati e étudiant ji ɗi, wiide ɓe tan nde ɓe ɓeydoto wattude hakkillaaji maɓɓe e formation ŋaaji mo nganndanɗaa hoore ma so neɗɗo waɗi ɗum, ene waawa ni hay so tawi goɗɗo ligginaani mo, kanko omo waawa waɗde créé propre entreprise makko, o waawa ligginde hoore makko, kadi o waawa tan créé ko wiyetee ngalu, haa ko ne wonta nafoore to ummi to, wonta nafoore jinnaaɓe makko. Sabu kala janngoowo so janngi haa dañi ganndal kadi, yiɗi koko wooda ko ɓeydani galle maɓɓe, ko wooda ko ɓeydani wuro makko, wooda ko ɓeydani leydi makko. Ko ɗum ɗoon tan woni hannde alhaali thème o. Ko heddi ko ma kaw men Hammeli yaɓɓani heen no feewi. Min calmini banndiraaɓe fof, on njaaraama. Yo Allah hokku en nde ngasndirɗen e jam. On njaaraama.
Maximum de bruit, s'il vous plaît. Et loin de là, mais Sadel aujourd'hui, eɗen mbaawi tigi rigi, so tawi eɗen kala Sadel par rapport aux immigrés.
Gannaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu mbooloo mépp, di ci jiital président Sarr Diop, Diop Samba Diop, di nuyu bu baax suñu grand frère Yaya Ndongo, moom mi nga xam ne lépp lu am Sadel koo gënal. Di nuyu ñu nekk ci table bépp, autour de la table, di nuyu tous les invités. Jël nag sama nuyoo beral ko ñii ma àndal, ñu jóge, ñii jóge Mbuur, ñii jóge Gandiaye ku mel ni man, ñii jóge fii ci Ndakaaru ak yeneen dëkk yu fasandiku. Kon nag yéen ñi ma àndal, nuyu naa leen bu baax, kenn ku ne ci turam ak santam. Di kontaan nag ci seen teewaay. Li leen jax tax a jóg, jar naa jóg, parce que mooy Mariam Fall. Bu ñu yëkkatee lu mel ni marraine teg ko ci loxoom, mu doon doomi Sadel, yaayam ak baayam doon waa Sadel, mu nekk Sadel naajo 100%. Fi ngeen ko teg foofa la. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Yàlla am pay, Yàlla Yàlla fay. Kontaan nañ ci bu baax a baax, ay bokkam kontaan nañ ci bu baax a baax. Moom nag daf fi ñëwee ñaari casquette. Doomi Sadel la naam, waaw, waaye nag dafa am beneen taxawaay bu mu fi taxaw. Waa APR 100% la. Marième Faye Sall moom mooy royuwaayam. Marième Faye Sall fu mu teg tànkam, foofa rek lay teg tànkam. Moo tax bañ na ko ba jël groupe boo xam ne bii moom la ko tuddee. Bu ngeen xoolee kii bi ci ginnaaw nii, di ngeen ci gis naatal la première dame, gis ci naatalam. Kon nag loolu day firnde rek attachement bi mu def jëmale ko ci la première dame. Kon nag loolu bu ñuy ñëwee fii tey, war nañ koo fësal, wax leen ko, ngeen dégg ko. Social rek lay dox ak développement. Tey jii bu ngeen demee Paris, nga dem lu mel ni Barbès wala weneen dëkk, foofa tudd Mariam Fall, xam nañ ko. Di togg ay ñam di leen yóbbul, di wut ay yére di leen yóbbul. Loolu la fa nekkee di dox social. Social boobu nag suñu biir kër la ko njëkkee.
Suñu biir kër ak mbokk yi ca la ko njëkkee. Ba waajur yi dundee ba ni ñuy jógee àdduna, loxoom musul génn ci kër gi. Kon nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, fan nu gudd, wér gi yaram. Lu mu am ren, Yàlla na am lu ko déwén. Di kontaan ci moom saa su ne. Madame Guèye Bala Maysa ngi nii toog. Bala Maysa, Maodo Karma ci wetam, ni ñu koy wax ci Ami Kolle, Rellaa ngi nii, Kurawan, Fadli, ñi fi ne daal ñëpp daal ñu ngi fi. Ña ñëwul it, ñi ñëw représenté nañ leen. Ceerno Yaay Ndongo, sant nañ la, gërëm nañ la. Wax dëgg Yàlla, gis nañ sa taxawaay, gis nañ sa taxawaay. Lépp loo am, Sadel ko gënal. Kon nag mbokk yi, li fees ci yàpp bi xejul ci cin li. Xanaa kay dañ ciy jukki rek quelques paroles, ñu mën a jébbal kàddu gi, may ñeneen ñu yàggal waxtaan bi. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ fu kontaan mën a am. Mariam Fall kontaan na fu mën a am. Mbokki Mariam Fall kontaan nañ ci mën a am. Fa ngeen ko def daal foofu la. Def ngeen ko place am. Mariam Fall di Sadel naajo, ngi waa Sadel jël lu mel nii teg ko ci loxoom, mu kontaan ci baax a baax. Yàlla am pay, Yàlla Yàlla fay. Kontaan nañ, jërëjëf, merci beaucoup.
APR au niveau donc de la France, donc de Paris 18. Di ko jaajëfal, mais aussi merci encore une bonne fois Marème Fall. Délégation bu am solo moo ñëw teewal la fii. Donc vous n'êtes pas là, mais la délégation, elle est bien représentée avec ces dames. Merci aussi à son petit frère. Madame, mademoiselles et messieurs, bu ñu fa jógee tamit, sen ngummiima ɗoon, paaɗen ko toon to nganndanɗaa hoore ma aussi. Oɗo mo njiimi ɗo jooni jooni, mi yii mo rek ɓerndam nde vraiment ɓuuɓi no feewi, parce que eɗen mbaawi wiide Sadelnaaɓe fof njettiima. Parce que souvent, événement ji mbaɗi ni, kala nde o ari, c'est comme si c'est le chef de village qui est là, c'est comme si ko imam o woni ɗo. Holi on? On woni bammen Aliou Gaye. Ɓe mbi noon, sukaaɓe mbi avant conférence o ne fuɗɗo, ya ar kaala e innde wuro ngo, nde wonno parrain o invité, représentant mum yettaaki taw, kaala e innde wuro ngo, maintenant yimɓe puɗɗo conférence o. Baba Aliou, bisimilla ma ɗo henne, poɓenen Baba Aliou kelle seeɗa so ɗon mbela.
En mbi mba ɗo njeyɗen, en mbi mba ɗo njeyeɗen. Nde wonno neɗɗo ene waawi jeyeede ɗoon tawa o jeynaaka ɗoon. Kono alhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah, ɗo njeyeɗen ɗo en njeynaama ɗoon. Kadi en ngarii, en tawi konngol e Maas Aali Jaara Faal, woni Maas Faal. Maas Faal ko ɓii Sala Kunnadi Bilaali Abbas, ko gorko mo Sadele Gelenoodi Gele Coccaaka Laaɓi, gorko mo Sadele Gumpaali Gumpi Daande Maayo Dunde Lombe Dunde Jaddabe e Janjiliinde. Ndeke noon so ari o ardiima konu Mayram Faal, Kodda Sala Kunnadi Bilaali Abbas, Allah waɗi ko haaji, kono kay Allah waɗi ko haani. En njii denndaangal renndo makko, en mbi ɗumen bisimilla. Ñëpp ñu ngi fi. Ñi bëgg Mayram Fall ak ñi Mayram Fall bëgg, ñëpp ngi fi. Kon ñu ngi leen ne bisimilla. Boo leen ma fekkee, dama leen di ne bisimilla. Su ma àndee ak yéen, dama leen di ne bisimilla. Dama leen teertu leen, gàttandu leen. Ndaxte yéenay man, man maay yéen. Man maay Mayram Fall, Mayram Fall mooy man. Ñu sante ko Yàlla. Eɗen njaɓɓoo ɗo rewɓe awluɓe. Binel Samba Lelɗo Siré Hammad Demba Buubu Damande. Moutar Aaɓi Guktu Adawa Siré. Ene arde e miñumen, ene arde sehilaaɓe mum, ene arde konu mum. Ɗum noon, Binel Samba Lelɗo, bisimilla ma. Eɗen ndutto e Sadel, nde Sadel, gila e koɗki Sadel hanki. Mi wii e konngol am, gooto fof heɓi fodde mum. Gooto fof ɗaldaama e geɗal mum. Gooto fof ɗaldaama ko jeynoo. À 1679 walla à 1675, nde Sadel hoɗi nde, avant ko Ceerno Sadel ne fiile Ceerno Sadel. Aɗa anndi ma wuro hoɗande neɗɗo ara fiile wona. Gila nden faade jooni jooni o, Sadel ene heewi fodde mum. Koye wuro gure ɓooyɗe e nder Fuuta jeyaa. So wiyaama Fuuta, ko te Sadel ko heen jeyaa. So wiyaama région de Matam, Sadel ko heen jeyaa. So wiyaama Ngenaare daaɗe gelooɗe, joggungal fof ɓura welde daande, hanki e jamaanu wuro Koli, Sadel ko heen jeyaa. E nder Ngenaar, 100 e gure joyi, nde Jammel e Nawel cuɓaa mbaɗa commune, wonti 100 e gure tati, Sadel ko heen jeyaa.
Ndeke noon ɓesngu Sadel so waɗi nde ɗo ñalaande, mi wii waɗi watti, joomum waɗi koko waawi. Ɓe mbaɗi, ɓe mbatti. Min ñaago Allah yo ɓesngu Sadel jogoro jam. Kala ko wonnoo ɗoon hanki nan ɗoon. Njannge, njuule nan ɗoon. Ngawen, ñaamen nan ɗoon. Ɓiren, ñaamen nan ɗoon. Ndemen, ñaamen nan ɗoon. Mbaɗɗoɗen, njeeyen pitaali men, keɓen geɗe men nan ɗoon. Kono ñeeñaagu men nan ɗoon. Kono en njetti Allah, taaniraaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nan ɗoon. So welaama mi fira ɗum. Njannge, njuule ko Saad, tooroɓe Sadel. Gooto fof heɓi fodde mum. Jang jang ɓe piila Ceerno Sadel, kedde wonde Ceerno Sadel. Almaami Doob hedde wonde Almaami Doob. Elimaan hedde wonde Elimaan. Sumaraaɓe e liiliiɓe keɓi geɗal wonde Elimaan. Seɓɓe nan ɗoon, so arondirooɓe taƴi, almu tanngilaama, baluwal ndimaangu ɓitti, banum debbo yeeso e caggal, gole daɓɓe ɗe njiida ciirol so njokkondiri, so cuurki waɗi niɓɓere, ɓe lomto yolnde mo tawaaka, ɓe nooto konu, gooto fof ara waɗa heen fodde mum. Eɗen ciftora ɗo noon worɓe seɓɓe yaaɓe, tuɗɗiiɓe leppi leydi, leydi tuɗɗiiɓe leppi teddungal. Mamma Yaya Cugel Cillo Sadio, yo yurmeende Allah wone makko, daraninoɗo Sadel haa timmi. Yaya Njuuloori, kazalika ko noon, daraninooɗo Sadel haa timmi. Amadou Konté ko noon, daraninooɗo Sadel haa timmi. Kono ɓe lomtinirnoo ɓesnguuji maɓɓe nan ɗo. So wonti nduttoɗen e maayo, so fiifire dari, so ngaaru diwi falngiliima, hol nootoɗo nooto? Nootonoo ko yari maayo mo yaraani deeɓele, baccaani balamaaje, jolaani e semmbu lembulaani. Kono ɓen ngoni subalɓe ɓe. Ɓe mbii ko subalɓe, kono ko suɓaaɓe e nder kala e renndo, ittooɓe geɗe, noototooɓe nanii dey, ñamminooɓe, yarnooɓe woni cubalaagu nan ɗoon. Pulaagu nan ɗoon, so hankadi ne alaa ko heddi, pullo e kilo kalaaje, pullo e ndirgu dimaaɗi, fina dado, ñaaƴa yeene, ɓe nganndaa joote, ɓe joote nganndaano galle baabiraaɓe mumen nde woni ndawen, ɓiren, ndañen, cippen, ñaamen nde, pulaagu nan ɗoon. En njetti Allah, eɗen njogii gallunkooɓe men suɓaaɓe. Banndiraaɓe, ƴeewe oɗo ñalawma hannde, hol suɓaaɓe heen? Tawa kadi ko ɓiɓɓe Sadelnaaɓe, jeyaaɓe e Sadel. Ɓe calaani ko ngonnoo, ɓe njettaani baabiraaɓe mumen. Waɗa parrain o ko Abdourahmane Sada Malal Mamadou. Njool Yongo yowta ko on waɗa parrain o. Kala ko neɗɗo ne waɗa e teddungal, Abdourahmane Sada Malal Mamadou ne waɗa. Gila e social, haa e wallitde, kala e geɗal Abdourahmane Sada Malal Mamadou ne waɗa. So rokkaama oɗo ñalawma mo haandi heen, amon to e États-Unis, Dowlaaji Dentuɗi Amérique. Ko acteur de développement, kala e teddungal omo waɗa. Ko Sadelnaajo. Hol dokkaaɗo marraine o? Koddo Sala Kunnade Bilali Abbas Mayram Ali Diarra Fall. Baɗɗo ko ɓe mbaɗi, waɗi ko ɓe mbaɗaani. Woni waɗde ko yimɓe ɓe mbaɗi, waɗde ko waɗaani. Kala e teddungal e moƴƴere, Mayram Ali Diarra Fall waɗi. O yonni, o ñaanti, o waɗɗini, o towni, o ɓuri, o ɓurni. So ñalawmaaji ɗi ndariima, nde ɓe mbii ɓe ndokkiimo geɗal, o wi kanko no hokka geɗal. Hol geɗal ngal o hokkata? O nodda awluɓe ɓe, o nodda min, o wi yo min ngar min ndaranoo mo ɗo e ñalawma o. Kadi nde o wiyata yo min njaade, o hokki min ko fodde, gooto e men fof totti ɗum ko paas mum. Ndongo ko nii tan mbatta. O wi Binel Samba Lelɗo Siré Hammat. O wi sa ari, 4000 nani, ko ɗum ko participation ma, paas ma. Nabou Ndiaye ko ɓinngel am, kadi ko gawlam. O wi sa faye arde 4000 nani, ɗum ko paas ma, juurgal ma. O wi Aliou Baylel ko enen jeyda, mboɗo yiɗma, aɗa yiɗi mi, mboɗo ittan ma geɗal. Ɓaade mboɗo ittan ma geɗal noon, sa faye yaade mi nawma. O itti 4000, o wi ɗum ɗo ko minen jeyi. Ɗum noon, Koddo Sala Kunari Bilali Abbas, so hokkaama nde ñalaande ndaw ko foti. Ɓennene taaniraaɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Woni galle baabam Sarif Wulaali Haydara. Haydara Karara. Jinnaaɗo maɓɓe nana jooɗi. Oɗo Yaya Ndongo jooɗiiɗo ɗo.
O ko jinnaaɗo maɓɓe. Sabi o ɗo e yum maɓɓe njiidi yumma e baaba. Alaa fof noon ko bonni heen. Ɗum noon en mbeltaniima Allah, en mbeltaniima. Kono noon, banndiraaɓe, mi haalan on, so tuuba caaya ñootaama, waɗaama 100 meeter, so aldaa nanii dey e duhol, baan ɓoornetaake. Holko tagi mi wiide noon? Kon kay, ni tan mbatta. So golle wuro dariima, ɓe pecci dañde ñeeñɓe maɓɓe, woni minen, min ndeenana maɓɓe hanki maɓɓe, min ndeenana maɓɓe histoire wuro men, min ngaynana ɓe ko hanki amen, min nguurdi e maɓɓe e ɗum. Ɗum tagi oɗo ñalawma so ari, so ɓe mbii yo min kaal heen, min kaalan heen. Nde woni ndawen ndemen, nañen, ñaamen nde yummiraaɓe amen, so baabiraaɓe maɓɓe ndefi gese mumen. A nani haa remru ndu yani, coñal yonti, yummiraaɓe amen ndonoto ko cengel mumen walla nani beñuwaaraaji mumen. Naata e gese baabiraaɓe maɓɓe, ɓe mbiya ɓe ngaranne nani dey ko doɓaale maɓɓe. So neɗɗo noon remaani reenaani, a jabbaani a remaani reenaani. So demal, so coñal yonti, a wi ngaranɗaa ko roɓaade ma ko demɗo wela. Ɓe njaɓarani min noon. Ɗum noon, banndiraaɓe, amin njoginoo mawɗo gooto ene wiyee Samba Amadou. Mbeñu Ganna, o wii, juuti Fuuta ko mbeyi juutde labbo hacciti labbo Kumba Gaysirel Maynel Jenaba Baylo ngu. Ɗum ɗo arduno, ɗum ɗo noon, caggal mi weltiima. Nde wonno aan ka haqqille ɓolo. Ay, wona duuɓi mawnata e neɗɗo, alaa ko haqqille. Min ñaago Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, biyo wona baɗoowo laato, yo Allah ɓeydu haqqille o. Allahumma salli ala rasulillah. O ko gooto e Sadelnaaɓe, jeyaaɗo e nder Sadel, mo ɓe njiɗi jiɗɗoɓe, mo ɓe paarnorto paarnortooɗo ɓe, ene arno renndude e maɓɓe ñalawma o. O ko Aliou Gaye, ɓurɗo anndireede Aliou Baylel. Allahumma salli ala rasulillah. Yo jam Allah wone men. Mi weltiima.
Par ce que kala gannduɗo mana trajectoire moɗon to ummiɗon e to ngonɗon hannde ɗo, koye walleede tan poɗɗon waɗeede. Par ce que oɗon mbeli wallude, par ce que kon tinniiɓe. Neɗɗo tinniiɗo ene weli wallude. Eywa, kala gannduɗo mana henna to Sadel woni géographiquement, ummiima toon, ɓe ngari haa ɗo henna, e condition ŋaaji ɓe njogii toon ɗi henna, ene anndi c'est très difficile. Ɗum noon min ñaagii Allah tan, min keewaani heen haala no feewi. Enen ngondi, onon e amen, enen ngondi. Min ñaaganii on tan ko yo Allah yettin ko mbatton ko henna. Yo Allah jaɓan on ko mbatton ko, bi jaahi Seydi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eywa, affaire kadi mana henna Sadel. Eywa, ko min konti ko sir moɗon, par ce que onon ngoni jeunesse. Ɗum noon tan en ñaaganii on Allah. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
Hey. Eyo. Dono Bamba, holam dayma, sira soma, holam day.
Holami dayma, kodda sala kunadi, holami dayma.
Dono Bamba, holami dayma, sira soma, holami dayma.
Ƴeew, kaalis wiya ko, kaalis wiya ko yon.
Lamɗo jaɓi waɗi.
Lamɗo jaɓi waɗi.
Na yaade, Lamɗo jaɓi.
Dans la capitale sénégalaise, loin du Fouta, de vivre ce grand moment de la culture. Elle est très bien ce soir. Machallah. C'est très joli. Elle est très bien ce soir. Elle fait partie de ces rêves. Merci beaucoup à ces jeunes filles. Merci, maman. Oh. L'image est pour ce soir. La princesse de la soirée.
Liggéey bu rafet, borom social, borom ndimbal, bëgg xale Saadel yi, bëgg fameem, bëgg dëkk ba. Moo tax tubaarkàlla ñu def délégation bu mag bi ñëw fii taxawal ko. Kon nag Adja Marème Fall, ñëpp kontaan nan, accueillir nanu Mass Fall a ngi nii, ñëpp taxaw nan taxawaay bu rafet. Léegi nag ñi ñu ñibbi ñoo fi des. Jërëjëf Adja Marème Fall, kontaan nan lool.
Kala ko meeɗɗa dañde ko aan e bannde en ɓe ndenndi. Amin ñaagono ma yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. Kadi sukaaɓe Sadenaaɓe ko ndenndin ɗo ko ndokkuma teddungal, aɗa hande teddungal Seydi Fall. Won noon kadi ka tedduɗo. Amin ñaagono ma noon Seydi Fall yo Allah juutnu nguurndam ma, sabu nguurndam ma ne heewi nafoore. Kodda Sala Kunnadi Bilali Abbas. An ɓuri geɗe fof. An ɓuri Dakar, an ɓuri Paris, an ɓuri Tivaouane, an ɓuri Mbour. Min mbiya kadi Seydi Fall. Délégation yooɗi, rewi laawol. Addi délégation noon ko Maas. Maas miñi addi délégation o. Heege alaa, ɗum ka alaa. Paasuji keewi. Ɗum noon sukaaɓe Sadelnaaɓe ɓe, ɓe ndenndi kadi ɓe njaarnimaama. Minen kadi min mbeltaniima Allah, min mbeltanimaama Seydi Fall. Kala ko dañƴa aan e bannde ndenndi. Aɗa yaha e social, ko ɗum mbatta. Won ɗo mi woni galle makko lebbi ɗiɗi mbaɗa jippi Mayram Fall. So vendredi yo aljuma so yonti, o defata haa heewa, o yaha Porte la Chapelle noon wiyetee aduna ko meere. O defa haa heewa, o rokka ɓe ñaama. Ko ɓuri tiiɗde e France ko, ko ɗum Mayram Fall waɗata. So tawi ñaamde ñaame congélateur, min Bilal Samba mi ñaamani ɗum. O defa hiraande, o defa bottaari. Amin ñaagono mo noon yo Allah juutnu. Kadi ñalawma o yooɗi, rewi laawol. Kadi aan kala mo ngumminɗa ummo Kodda Sala Kunnadi Bilali Abbas. Min mbeltaniima Allah, min mbeltanimaama Seydi Fall. Banndiraaɓe ma, cosaan ma ɗo ngummiɗa ɗo kadi weltiima. Kadi sa naati Sade a wiyata ko arani. Joom Gandiaye, a wiyata ko arani. Wonda keyo Mayrama Ali Diarra Fall. Mo ñiiwa wonderake. Wondake yo Kodda wonderake. Mayrama Ali Diarra ko dimo dendo ñalande. Kodda Sala Kunnadi dimo dendo ñalande. Hono laabi pari ɗi mettude weñaade, ɗacci Kodda ene darta dañal ye. Ko laabi Dubai ɗi mettude weñaade, ɗacci Kodda ene darta dañal ye. Ko hono laabi en ɗo mettude weñaade, ɗacci Kodda ene darta dañal ye. Ko laabi Amérique ɗi mettude weñaade, ɗacci Kodda ene darta dañal ye. Bokar Mamoudel Gaye ittanima geɗal ye. Kala ko min jiiɗi haalde e Mayram Fall, hay so waali gasata. Seydi Fall. Wayo ela, wayo ele. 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 Ala darani. Wayo ela, wayo ele. Wayo ela, wayo ele.